الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بالإحسان إلى يوم الدين، ورضي الله عن شيوخنا أجمعين. Mbokk yi seetaan Kumba Lamba TV, di télé numérique bu nekk ci département de Rufisque, Cité Takko, ñu leen di nuyu, di leen ziyaara, di ziyaara waa biti réew ñi ne foofu yépp, ñu leen di ziyaara, di wax mbas mi am ci àddina bi, yal na Yàlla jële ko fi ci barke yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ci barke weeru koor bi. Ñu ngi ci suñu leçon démb bi. Yàlla mu ngi doon wax ne nun doomu aadama yi, pourquoi pas ñun, pour lan ñu di ko weddi? Te nag nun def dafa am secret bu ndaw bu am foofu. Bu ñu ne ku weddi Yàlla, dañu naan yéefar bi. Lu bari ñoo loolu moo ñu trompé. Nit mën na nekk musulman weddi Yàlla, parce que boo dulee julli rek, yow da nga weddi Yàlla. Ku dul julli ku ne da nga weddi Yàlla. Ah, koo mën a doon nag laa wax, koo mënti doon laa wax, ak sant boo mën a amee, boo dulee julli yow da nga weddi Yàlla, weddi nga. Loolu moo ne ci texte yi. Moo tax Yàlla day ne leen pourquoi pas ngeen di ma weddi yow ba doo julli, parce que julli mooy lépp, mooy fondation musul diine. Diine julli mooy fondation religion bi. Lo yóbbul ñëpp màkk, tabaxal ay hôpitaux, tabaxal lu ne, tabaxal ay jàkke, boo dulee julli say jëf yooyu dafa mel ni dem si am ndox nga bind si, wala poussière bu nekk si xeer, ngelaw li bu ñëwee rek fay effacé yóbbu. Kon ku dul julli weddi nga suñu borom. Bu ñu nee ñiy weddi Yàlla rek ñu yaakaar ne gars yi, non, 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 ku dul julli weddi nga. Loolu moo ne si texte yi. Yàlla ne yéen ñi may weddi, huwa moom buur bi ngeen di weddi, huwa moom buur bi ngeen di weddi, allazi mooy buur ba nga xamante ne xalaqa moo créé, xalaqa moo bind, xalaqa moo amal, lakum ñeel leen yéen waa àddina bi yépp, yom doomu aadama yi, maa lépp loo leen mën a gis fil ardi si biir suuf, maa léppi teraanga loo leen mën a gis fil ardi si suuf. Kan moo fi jëmbat pétrole? Kan moo àndax maamam tey wala mu àndax pap waajuram bu góor dem ñu jël jiwul pétrole ñu jëmbat ko? Kan moo jëmbat tey gaz, fer? Kan moo ko jëmbat tey? Ku fi jëmbat? Kan? Kan moo jëmbat courant? Ku fi jëmbat? Xeeri carrière yi, kan moo ko fi jëmbat? Kan moo fi créé? Xeer yu xonq yi électrique bi, kan moo fi créé? Xeer yi ñuy joxar yi, kan moo ko créé? Kan? Kan ku ko créé? Yaa ne huwa buur bi ngeen dul jullil, allazi mooy buur ba nga xamante ne xalaqa moo bind lakumu ñeel leen ñoom doomu aadama yi maa bépp trang boo leen gis fil ardi si suuf, jami an lépp nag, unanimité lépp. Yàlla ne jami an la wax, da ko dëgëral sax, jami an mboole seen tout. Ba pare nag, ba mu paree su ma stawaa topp mu temm, mu dem pour nit mën a dégg, mu dem noppala ko ji pour nit mën a dégg. Moo tax ma ne le Yàlla sonn bay noppala ko, mu dem temm, mu dem toog ila samaa yi fa ka neex ca asamaan, ila samaa mu nekk fa mu ko neexee, xel xaju fa. Yàlla daan bind na li muy bind lépp, di lay asamaan si, di lay suuf si yépp, mu bind ko pare dem nekk fa mu war a nekk. Bu dama ne su ma sawaa topp mu nekk Ila samaa fa mu war a nekk sa asamaan si. Te nag fa sawahunna, Yàlla defar na asamaan. Fa sawahunna, mu defar asamaan. Fa sawahunna, mu tabax asamaan. Sab'a samaawaati, muy set asamaan. Set asamaan. Yàlla ne asamaan si fexe defar naa ko ba mu doon set asamaan. Fii nag set rek la Yàlla wax de. Fii doomu aadama bu fa mën a def gratte-ciel, bu fekkonte ne 40e étage la wala 80 centième étage la, du tax nga dab niir yi. Niir yi laa wax, niir yi tabaxal 100 wala 200 étages gratte-ciel sa kaw, du tax nga dab niir yi, du tax nga dab niir yi. Kenn dabagu fi asamaan. Avion yi dem si niir yi la ñuy jaar. Tali yi xamante ne Yàlla mu ngi ko def si kaw jaww ji. Ñan ñoo ba kan beneen gouvernement moo yéeg ba si kaw defar tali? Avion yi si tali la ñuy jaar, si tali la ñuy jaar, comme ni oto yi jaar si tali. Asamaan si dafa am ay tali. Avion yi si tali yi la ñuy jaar. Ku si wàccee tali bi rek yaa ngi sa biir ñag bi. Yaa ngi si Yàlla musal, musal si mboolem jullit. Kon nañu bàyyi xel ne Yàlla ne man la. Su ma sawaa topp mu temm, mu toog fa mu war a toog. Su ma sawaa topp mu créé, mu melal fa sa ila samaay si asamaan. Su ma sawaa topp mu temm moom Yàlla mu nekk fa mu war a nekk, ila samaay ci asamaan, nekk na fa mu war a nekk daal. Léegi fa sawaaxu na nag defar na asamaan moom suñu boroom. Sab asamaawaati muy juróomi diile, set asamaan. 1 plus 4 la ñuy def, 1 plus lépp si Yàlla lañ ko toppandaaloo, mais kenn du dab niir yi. Loo étage étage, loo gratte-ciel gratte-ciel gratte-ciel, ñi fi gën a puissance monde bu ñoo gratte-ciel ba dab ji niir yi. Dem na. Wa huwa Yàlla alimun aji xam la, te xam gi àndul ak réer, xamuk expérience la, xamuk intelligence, xamuk sagesse. Bi kulli shay'in, ci loo leen mën a def rek Yàlla neen xam naa ko. Pexe moo leen mën a tëral, xam naa ko. Loo leen fi mën a tëral, xam naa ko. Ànd leen collaborer, ànd leen collaborer pour daaneel Ousmane, Yàlla neen xam naa. Ànd leen collaborer pour defar Ousmane, pour jàppale ko si ab projet am, Yàlla ne xam naa. Ànd leen collaborer pour yàq quartier bi, Yàlla ne xam naa. Ànd leen collaborer pour defar, Yàlla ne xam naa. Wa huwa Yàlla alimun aji xam la bi kulli shay'in, ci lépp lu mu mën a doon. Kon nañ góorgóorlu jaam suñu borom. Koor gi jeex na rek, dañu war a croiser les bras. Amatul woor, amatul julli, amatul julli, amatul def lu baax, amatul wax lu baax, amul njariñ. Kon nañ góorgóorlu bu baax, di baalu àq ñëpp, di baal àq ñëpp. Yal Yàlla boole jéggal ci barke yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla baal ñu suñuy bàkkaar. Yàlla bu mu doon suñu mujj koor. Yàlla nañ si teg 100 koor ak benn. Yàlla mën na ko te am na ko, ay magasin la si yor. Kon nañ ko ko ñaan te sañ na kaa joxe. Yàlla buur bu baax la. Léegi mu si jaamu, yal na Yàlla nangul ñu ko. Ñu ngi gërëm ñëpp, di ziare ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.